Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bëgg Fall, noo ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di la sant baax, di la gërëm, di la dalal jàmm ci kër gi nga xam ne doo fi gan, moom sa kër la. Noo ngi lay sant bu baax. Bis bi nag liñ ciy dénkaane rek, ci nañ ko sàkko, mooy Sëriñ Tuubaa moo ko woote, moo ko jëkk a wooteel boppam, ñu ne ko wuy si ba Yàlla suñu Borom dogal nekkatu fi. Cheikh Modou Fadel moo ki ko woote, dajale mbooloo. Sëñ Modou Safa daana ko wéyal, waaye nag Sëñ Fallu moo woo mbooloo mépp ne leen dama bëgg ñëw fii Tuubaa defe ko fi. Kooku mooy bis bii nga xam ne tey mooy bisu màggal gu mag gi, muy bis boo xam ne bii bisum nattu la woon ci sëriñ bi, mu dem liggéey li ci nattu bu métti ba. Xam nga koo xam ne kii dañ laa nattu, teg lay coono, teg lay métit, nga jóge ca xeexu ña la defaloon lu may jégale seeni bakkaar, ñëw di sant Yàlla, loolu Sëñ Tuubaa rek ko man. Kon mooy bis bii nga ñëw tey ci kër sëriñ bi, te ñëw na ci kër sëriñ boo xam ne fa Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam, Sëriñ Fallu teg fa tànkam, Cheikh Moustapha Fall teg fa tànkam, fa teg tànkam. Mooy sunna rek, mooy sunna la ko teg. Bëgg tamit lépp loo xam Sëriñ Tuubaa sàkk na ko ci bis bi wala mu bëgg ko ci, mu bëgg kenn du ko cëppale. Te jàpp naa kenn du ko jël ndax bu dee maandu, jaamu Yàlla, rafetal, tegu ci siraatal mustaqim, kooku kenn du ko cëppale. Te sëriñ foofu la ne. Kon sëriñ bi, bis bi daal ngi nii. Si suba ba léegi yaa ngi siyaar bi, yaa fekk ni mu mel. Ñu ngi jàng alxuraan, di jàng xasida, di def ay bernde, def ay salaatu ala nabi. Ñëpp a ngi ci jàmm daal, dara manqué wut, lépp na xewal Sëriñ Tuubaa gi rek. Kon yaa gis, fekk nga fi taalibe yi, am na ci loo xam ne gisal nga ko sa bopp, kenn waxlu ko. Te yow moom kër gi moom li ma la wax rek, doo fi gan. Yow yàgg nga fa kër lii, yàgg nga ko fi def, te mosoo fee def loo xamante ni bi génne woo ko ba ñëpp teg ci bët. Kon tey tappale indi la fi. Waaw, nit bu dëggoo lu mu def da koy wane, te loo fi jëf rek wane nga ko. Noonu lay ñaan suñu Borom tabaaraka taala Yàlla bàyyi la fi, dem ba nga am say télé bopp ak say rajo bopp ak lépp loo bëggal sa bopp daal, ñu ngi ko ñaan ci barke Sëñ Fallu nga am ko. Sëñ Fallu moom la ma waxoon ne maay Sëñ Tuubaa, da ko wane ci bis bii. Man Fallu maay Sëñ Tuubaa, fii yéen a gis Sëriñ Tuubaa, bu ngeen noppee gis doomi Sëriñ Tuubaa ngeen di gis. Loolu yaakaar naa ne ku ko fekk dégg nga ko. Baatin boobee nga xam ne moom la sunu Borom sol ci moom, ba mu xam bëgg ak Sëriñ Tuubaa, muy dajale ko mbooloo mi, sant mu sant la ko Yàlla. Loolu baatin boobu Sëñ Fallu la ko Yàlla jagleel. Kenn ku ne da nga am loo xam ne Yàlla da la koy jagleel. Sëñ Fallu la Yàlla jagleel mu woote màggal Tuubaa, dajale waa Tuubaa, dajale mboolam Tuubaa, dajale taalibe Sëriñ Tuubaa yi, dajale seex Sëriñ Tuubaa yi yëpp ñëw Tuubaa di ko sant. Màggal gi ku fekkoon bu njëkk nga xam ne boo Tuubaa li ci ëpp ay këri lakk la, ay lakk ak ay këri sàkket. Man am lu ma ci fekke. Gaar bu ndaw bii, kër gi ñaan dal dañ ko ñagoon, bindu kër sëñ bi rek lañ defoon gi sàkket gi tax. Loolu moom sama kanam la. Booba saxaar gi bu ma saa ñëw day jàll si ba ci nu mu daaw dem gaar bi day ñëw ba ci bopp raay, boo tax ñu naan wax bopp raay. Loolee Sëñ Fall di ko woote, mboole mi gën a yokk. Sëñ Fall di ko woote, mboole mi gën a yokk, ba mujj mbooloo mi kenn xamu nu mu toll. Ba mu fa jógee mu bàyyi ko ci rakkam yu baax yi nga xam ne mooy Cheikh Abdou Lahad. Baatinum Sëñ Fall dafa yéeme, ndax Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo ko wutu, laata mu koy wutu wane na ko mboolem ku Sëñ Tuubaa yaakaar, ku yaakaar Sëñ Tuubaa, képp kuy seex Sëñ Tuubaa yebal na ko mu dem fa gisante ak moom, nuyante moom, saafante ak moom. Boobu baatin Sëñ Fall la ko Yàlla jagleel. Magal Tuubaa daal ci gàttal, ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa mi ko santaane wéyee, Sëñ Fall la joxe doole ji ci ndigal magam ju baax ji nag, Cheikh Modou Moustapha, ndax lu ma sax day sax mag ju baax ji, magam ju baax Cheikh Moustapha, lépp lu mu def ci ndigalam la ko defoon. Waaye nag Yàlla moo ko defal xéewalu mu dajale mboolem Sëñ Tuubaa bi. Loolu Sëñ Tuubaa ko defal. Waaw, loolu nag moom moo wàcc ba sëtam bi rek, muy Cheikh Ahmadou Bassir. Ñu ñaanal ko Yàlla guddal fan may ko wér, te li mu yéen ci lislaam bi Yàlla àggale ko. Noo ngi sant bu baax taalibe yi yëpp, ñoo leen sant di leen gërëm, ndax taalibe yi gëm nañ sëriñ bi, yaakaar nañ ko, dooleel nañ ko. Kenn ci ñoom ku ne sëriñ bi yéen a gënal sa bopp. Loolu nag mën su ko wees ci sa digg ki nga yaakaar. Waaye nag nañ xam ne kiñ ko def, nañ na leen wóor ne moom itamit jàpp nañ jàpp ne moom itamit boppam bi sax taalibe ko gënal, ndax bëgg benn taal am lu ko naqari, kenn du ko am lu ko naqari. Li ma gën a dool ci ndénkaan mooy nit boo ànd ak moom da ngay fa mu teg tànkam da nga fay teg. Sëñ Bass, képp ku ànd ak moom war ngaa nangoo jaamu Yàlla, war ngaa nangoo ragal Yàlla, war ngaa moytu ak tooñ, war ngaa moytu jëlee fi jàmbur, war ngaa moytu wax lu amul. Ku yaakaar Sëñ Bass dara ji jenn mu war la ko mën a may, ndax du ko dundee. La muy dund mooy lu mu am doyloo ko, xam ne la ko Yàlla jox. Kon taalibe yi nañu roy sëriñ bi, jaamu Yàlla, surtout jaamu Yàlla. Yaa bu waxtu jotee.
Do fekkoon mbooloo mi du jeex ci biir néeg bi, dañu arrêté. Bu nodd déggee nodd arrêté nañ. Te loolu su yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko nuru. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam su waxtu masaa jot fi taal fi saa bi xamee ne waxtu jot na, kanam gi day sëjji, day mer, day mel ko mer. Soo defee saa bi dañu xam ne waxtu bi agsi na, soo dee ñu rocceeku nag. Loolu tam moo ko dal moom mii. Fii ne fu mu déggee noddu amatul jàmm. Mu ne ci oto bi ci àll bi ñu daw la yemale. Ñu ne ci biir kër gi fii ne bu ñu jàkkee ne fii la ko defee, bu ñu ànd ci oto bi daw ci àll bi ba waxtu jot, fu ñu mën nekk day duraate oto bi. Bu fekk garab la ñu waaj julli, bu dee jàkk ñu jaat julli. Kooku mooy sëñ Basiru.